Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Qadaa il Xaaji, nga xam ne Serigne Touba moo ko def, mu jëm ci teggin, tegginu sa digganteeg sa moroom, tegginu sa digganteeg sa boroom, tegginu sa digganteeg say kilifa ak say sëriñ, teggin ak it na nga war a jàppe ña la mag ak na nga war a jàppe itam ña nga xam ne yow yaa leen mag. Nga xam ne lépp luy teggin daal te am solo ci jullit, sëriñ bi indi na ko ci téere bi. Ñu toll nag ci fi nga xam ne fi lay waxe ne: wa in samicta man yakunu akbara minka yuxaawilu zamanan wa tara ka an yaruuma mursilan li xaaja faqdi lahu lillahi tilka alxaaja. Sëriñ bi wax ne wa in samicta, ndéem dégg nga man kenn koo xam ne yakun dana nekk akbara di gën a nekk mag minka ci yow, yuxaawilu muy sàkku zamanan ci jamono wataran aajo, daa nekk ay yarooma ndikk muy sàkku mursalan ku mu yónni li xaajatin ñeel aajo, subaa yow faq di fajal laxoo ñeel ko lillaahi ngir jëmmi Yàlla tilkal xaaja joojale aajo. Sëñ bi nee na foo fi dégg koo xam ne moom moo la féete ak mag, waxoon na man yakunu a'zam, koo xam ne kilifa la mel ne ab sëriñ. Tey nag ku la mag la wax rek, képp ku la féete ak mag nee na nga dégg muy sàkku aajo, donte que na sax tudd la, waaye xam nga ne rek am na ku mu bëgg a yónni. Léeg-léeg nga gis ko la mag génn, léegi nag xaj na mageel gi du demee noonu, wala rus na laa yónni, tax ma ne ah man de bu ma amoon xale bu ma demal marché, xam nga du la ko mën a wax kon, ndax xaj na maanaam am na lum ci rus wala lum ci xaw a seet, waaye nag moom moo la mag te mi ngi naan bu ma amoon rek ndaw lu ma mën a demal béréb sàngam. Nee na su boobaa donte tudd la direct itam, nee na jéem koo fajal aajo jooju ngir jëmmi Yàlla. Moo tax kon néew la bu la ko waxee, waaye boo déggee mu am aajo rek te nga mën ci dara nanga ci taxaw. Wa in sami'ta, ne dégg nga man koo xam ne yakun dana nekk akbara di gën a nekk mag men ko ci yow, yu xaawilu muy sàkku zaman ci jamono watara aajo, ka an yarooma dikk muy sàkku mursalan ku mu yónni li xaajatin ngir aajo. Sëriñ bi ne faq di fajal laxoo ñeel ko lillaahi ngir jëmmi Yàlla tilkal xaajo jooju la aajo. Wala yarum bu mu sàkku men ko ci yow layaadan dara arimun kenn illa faaltahu lu dul ne defal nga ko ko, kon de tukkaramu def na la teral bi zaaka ci sababus loolu. Sëriñ bi nee na boo ko mënee bu kenn sàkku ci yow dara mukk nga man ko te defaloo ko ko. Lépp loo xam ne mi ngi koy sàkku ci yow te fekk tëlewu ko rek, nee na defal ko ko te def ko ngir Yàlla. Nee na soo ko defee sa borom naa la teral. Waaye wala taqul bul waxit li ahadin ñeel kenn kazabta fen nga, aw wala nga naan ko qulta xayral xaq wax nga lu dul dëgg, aw wala nga naan ko axtata juum nga, aw xayraha wala sax nee na yu bokkut ak yooyu, min kulli shay'in ci mépp mbir moo xam ne yusqitu dana ko sàññeloo, mooy dana ko merloo. Te nag walaw kaana ak donte nekk na sax nee na sabiyan di gone, ndax foofu loolu xalat njuumte la, xalat njuumte la. Sëriñ bi nee na bul wax kenn ne ko fen nga, mooy li nga wax du dëgg, wala ne kenn fen nga. Nee na bul ne koy sax wax nga lu dul dëgg, qulta xayral xaq mooy li nga wax du dëgg. Baatum nga ne ko fen nga ak nga ne ko li nga wax du dëgg, ba ci sax nee na axtota nga ne ko juum nga du noonu rek ëpp naa def. Daani aw xayraha wala sax yeneen terme yu bokkut ak yi ci bépp xeetu waxin boo xam ne boo ko ko waxee mën na caa mer. Te daan ne kat mag dongu taxu may wax donte sax xale la, walaw kaana sabiyan mooy walaw sabiyan kaana fa huwa xalat. Kon nee na jékki-jékki rek xam ne ko wax nga lu dul dëgg, juum nga ak du noonu daal, nee na yooyu ëpp naa def. Wa in takallama ndem daa wax nag bi maa ci loo xam ne lam taalami xamoo ko yow, fa saddiqu na nga ko dëggalal rek fii ca loola, tekkun kon da nga nekk saa karamin bi borom ak mbaax. Ne su fekkee nit ki dafa wax loo xam ne yow amoo ci xam-xam, dëggalal ko rek ngir foog ne ab jullit war naa joom ma wax lu dul dëgg. Waaw, waxal ci sa xel rek ne ab jullit daal defe naa lépp lu muy wax lu muy seet ba am ci lu ko leer lay doon. Kon lii mu wax nii du ma man rek lu dul gëm ko ba ba may gis lu ko dindi. Waaye ni wax ba nga ne sa waay mii defe naa ne li muy wax daal nangam nangam, ne rafetal njort ci moom rek. Léegi nag mu door dikk nag ci su fekkee nag lam wax yow dalaa leer ne dindiwul noonu, waaw, xam nga kooku moom doo ko mën a bàyyi mu jàll, ndax daf laa leer ne li mu wax ni maanaam nekkul nii. Léegi nag ni nga ko war a jubbantee ba wan ko ne ko li nga wax nekkul te du ci mer, loolu la lay jàngal.
Moo tax mu ne faqul, na nga wax laxoo ñeel ko ne ko lastu kaza, mooy man day foogiwuma ko woon noonu, damaa jàppoon rek nangam ak nangam la. Aw wala nga ne ko kuntu mu'taqidan, mooy kuntu nekkoon naa mu'taqidan di ko fase nii. Bi ma njëkk a wax mooy lastu kaza, nga ne ko man day foogiwuma ko woon noonu, nangam laa ko fooge woon. Kuntu mu'taqidan mooy ah man de nii la lii laa jàppoon, nangam ji laa ko jàppe woon. Aw wala boog nga ne ko ah inna nii jahiltu, man de kon fi mu ne umpuli woon naa ko lool ndax nangam laa ko tegoon. Wa naxwa hada ak yu mel nii min ibaratin ci ay waxin yoo xam ne tasuru dana ko bégloo, mooy du ca mer, mustaxsanaatin yu di yun rafetlu, waaye laa tusi bul ñaawal wala tadur te bul lor. Ci misaal rek, su fekkoon ne dafa wax mel ni masala moo xam ne daf ciy juum, yow xam nga ko bu baax, wax dëgg yàlla xam nga ne li mu wax du noonu, moom day bañ ko tëb tëb rek ne ko yow itam ne ko daal fen nga ak waxoo dëgg du noonu, téere bi waxul loolu, lii la wax, loolu da dul rafet. Waaye wax comme xam nga ne moom li mu wax nekkul rek, doo ko mën a bàyyi mu jàll, waaye da ngay wax ak moom ci anam yu mel nii. Léegi nag loo ko wax nag da nga ciy boole yow tudd nag la nga xam, tuddaale ko. Mel ne nga ne ko ah man de lastu kaza, foogiwu ma ko noonu ndax jàppoon naa ne masala mi nangam ak nangam la. Waxin woowu daa woyof, su ko defee day yomb sax mu rejoindre la bu fekkee nekkutoon ci dëgg moom. Bu fekkee nekkutoon ci dëgg fi mu ne day yomb mu fekk si la, daal di waaw wax nga dëgg de, mën naa demee noonu de, nañ ko xoolaat rek ndax mën naa demee noonu fi mu ne nii. Waaye soo ko waxoon ci on fa rek, maanaam xaw ko kii noonu, am ñoo ko waxee baat yu ñaaw, bu fekkee ku seetut sax maanaam rëy mën na ko jàpp ba dëgg gi ngay wax du ko nangu, ab xuloo lay jur. Waaye boo de ko rek lastu kasaa, man de fi ne foogi ma ko noonu ndax masala mi nangam ak nangam laa ko jàppe woon, day yomb mu fekk si la, gis ne li nga wax moo gën a wér. Wala nga ne ko kuntu mu'taqidan, man nii laa ko jàppe woon, daal di wax li nga jàpp. Wala nga ne ko inna nii jahiltu, man kon umpali woon naa ko ndax nangam rek laa ko jàppe woon, boole ci nag wax li nga jàpp. Waaw, ci xeeti waxin yoo xam daal du ci mer. Waaye boo jékki-jékki ne ko saa xoolaat ko du noonu, di maam li nga wax xamoo ko yooyu noonu, daanaka day metti ci moom, ëpp naa def. Mu jàll ne waawid na nga tàmmal al lisaana làmmiñ wa xawlal xayri wax yiw, sa làmmiñ tam tàmmal ko wax ju baax. Tafus kon da nga tuufu bi ci moom, mooy da nga jariñu ko tukk fatt def na la fegal tam kulla dayrin bépp lor. Nee na sa làmmiñ moom tàmmal ko wax ju yiw rek, ndax làmmiñ day def ne lépp loo ko tàmmal rek ca loola lay dox. Waaw, am na baat yoo xam ne boo ko tàmmee génne ci sa gémmiñ, da nga dem ba génnee ko ci béréb boo xam ne daf lay rëcc, waaye boo mënoon a tëye sa bopp doo ko def, te fekk tàmm nga rek a tax. Nit bu tàmmee loolu ñuy wax saaga, fi mu ne mën naa jékki-jékki rek saaga ci biir mbooloo ba nga xam ne moom mi saaga sax mooy njëkk a tiit, ndax xam na ne saaga na fu mu wërta saaga, waaye booba dara yóbbu ko lu def ko tàmm ci làmmiñam rek. Moo tax kon li ngay tàmmal sa làmmiñ nee na na doon lu baax. Li qawli sayyidil wara, ngir waxi sangu mbindeef mu yenente bi alayhi salaatu wasalaam, ci wax jam wax ne man kaana, man kaana yooyu dina la ko andil léegi, miin ngeen ko, mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Salla yàlla dool tedd nga alayhi ci Muhammad moomu rabbuhu boromam idmaanan ci lu sax. Xadis ba mooy man kaana ku nekk yuminu di gëm billahi ci yàlla wal yawmi ak bis ba al axiri ba aji mujj, fal yaqul nay wax xayran aw yiw aw li yasmut wala mu noppi, wala nga ne na wax aw yiw aw li yasmut te noppi te yem ca. Yonent bi ne képp ku gëm ne yàlla yàlla te ku dee da nga dekk dajeek moom rek, nee na lu muy wax na doon lu wax ju baax te bañ a jàll ci safaan. Yaani lim jibli ci loolu anna minal adabi ndek bokk na ci teggin alxasanati yi aji rafet, an tuddiima ci nga sax xadaa xaajati man, ci nga sax ci di faj xadaa xaajati man, di faj aajo yi képp koo xam ne huwa moom akbaru moo gën a nekk mag men ko ci yow. Boo ko mënee na nga góorgóorlu sax ci fajal doomu aadama yi seeni aajo sa kéemtalaay kàttan, ngir bu ëllëgee yomal xiyaam da nga mën a bokk ci ña nga xam ne dañ leen woone ay na ahlul xidma. Ñooñu sëriñ bi wax ci masaalik ne bu ëllëgee dana am ñu woote ci ndigalu yàlla ne ana ñi daan liggéeyal jullit ñi, ñooñee bu ñu tontee suñ borom day joxe ndigal ci ñu yóbbu leen aljanna ci lu dul ñi ñu leen di xisaab. Moo tax kon foo toll nee na ittiwal di fajal doomu aadama yi seeni soxla te yàlla tax, képp ku la féete mag rek dee ko dimbali. Isaa sami'tahu ndem dégg nga ko rek, yatlubuhu mu di ko sàkku, ka ay yatluba ndi ki muy sàkku man koo xam ne yursilu daf koo nam ma yónni fii xaajatin ci aajo.
Daane wa minha bokk na ci teggintam an laa yatluba mu bañ a sàkku min ko ci yow ahadun kenn shay'an dara loo xam ne mën nga ko illa fa'altuhu lu dul ne defal nga ko ko. Bokk na ci teggintam nee na lépp lu sàkku ci yow tamuy loo man da nga xam ne tëlewoo ko rek nga jàppale ko ci. Wa an laa taqula ak nga bañ a wax itam li ahadin ñeel kenn naan ko kazzabta fen nga. Wala du ceeginu nga naan ko it xulta xayral xaq, xulta xayra xaqin, maanaam du ceeginu nga naan ko wax nga lu dul dëgg, xulta xayra xaqin bu ko wax kenn. Wala kalimatan du ceeginu sax ab baat tusqituhu boobu dana ko merloo, bépp baat bu sàññiw daal boo xam ne jàpp nga ne boo ko waxee mu naqari ko bul ko ko wax. Daane wa in kaan ak doonte nekk na sax asxara di gën a nekk ndaw min ko ci yow, doonte yaa ko mag. Wa in qaala ndem daa wax nag maa loo xam ne lam taalam xamoo ko fa saddiqu na nga ko dëggal rek fii ci waxam jooju, ngir jàpp ne ab jullit war naa jomm la wax lu dul dëgg. Bu fekkee lam wax nag dalaa leer na yow demiwul noonu nga jubbanti ko ci teggin, mooy fooxul nga wax rek ne ko kon man lastu kasa foogiwu mu ko woon noonu, wala nga ne ko kuntu a'taqidu, kuntu nekkoon naa a'taqidu di ko fase kasa nangam, mooy nangam laa ko jàppe woon. Aw wala boo sax nga ne ko laa a'lamu dalik, laa a'lamu dalik moo tolloog inni innani jahiltu, maanaam kon de loolu umpale woon naa ko, mooy xamuma ko woon. Wa nahwa haada ak yu mel nii min al ibaraat ci ay waxin alxasrati yi ay rafet. Wa awid na nga tàmmal lisaanaka saw làmmiñ an taqula ci ngay wax xayran aw yiw, sa làmmiñ na nga ko tàmmal wax ju baax. Fa qaala wax na salla yàlla na dool tedd allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama tuduli ko musal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man kaana ku nekk yuminu di gëm billaahi ci yàlla wal yawmi al axira ak bis bu mujj ba fal yaqul na wax xayran aw yiw aw li yasmut te mu noppi. Waxaala waxoon na it baadu shu'ara lenn ci waykati arab yi, mi ngi bëgg andi ay bayit yoo xam ne ka ko wax moom it ci lu mel noonu la jëm te wax ja am na solo, mooy rek tey saw làmmiñ. Lu mu wax daf ne awid lisaanaka xawlal xayri tuxza bihi inna li lisaana lima awatta yaxtaadu. Awid na nga tàmmal lisaanaka saw làmmiñ xawlal xayri waxe yiw, kon tuxza def na la cër bihi ci moom, dana sa làmmiñ tàmmal ko wax ju baax, ndax inna lisaana rek làmmiñ kat yaxtaadu day baaxoo limaa ñeel la nga xam ne awatta tàmmal nga ko ko. Mais sa làmmiñ day yomb baaxoo li nga ko tàmmal, li nga ko tàmmal moom day yomb rek muy génn ci moom te doo ko tey. Ci doomu aadama yi rek sax da ngay gis koo xam ne am na waxin wax ne boo ko tàmmee rek fi ne buñ tëboon tëb tey na dañu bëgg nga bàyyi ko, nga bàyyi ko day jafe, faaw da ngay jihaat nga ci defaat ngir mën koo bàyyi, waaye xas na làggee ci sa làmmiñ. Moo tax mu ne fii kulli shay'in ci mépp mbir mu mën doon rek làmmiñ moom taxaata day jottali ko maa la nga xam ne rek sananta sunnaan nga laxoo ñeel ko, mooy la nga ko tàmmal rek, sunnaan nga laxoo ñeel ko mooy la nga ko tàmmal. Mais mbir mu mën a doon sa làmmiñ moom la nga ko ci tàmmal rek lay baaxoo jottali ko. Fil xayri moo xam loolu du yiw wa charri wala muy aw ay. Yow nag fansur na nga xool kayfa tasdaadu naka ngay dolli ko, yow nag yow yaay xool ne naka ngay dolli ko, waaye làmmiñ moom loo ko tàmmal rek mu wéy ci. Wam si na ngay dox itam li aj li xaajatin ngir aajo du ixtiyaalin ci dul ak puukariwu, ndax fal ixtiyaalu puukariwu jaalibun aji ñoddee la ilan nakaali jëme ci metit. Nee na bul dox mukk di puukariwu ci kaw suuf, booy dox na la yitte yëkkati, booy jóg jëm fenn na la yitte yëkkati, nga dox sa yitte wàññiku, waaye bul dox génn génn goo xam ne génn wane wala ëpp naa def. Léeg-léeg nga gis ku génn génn goo xam ne jëmul fenn, maanaam nit ñàkk jëm fenn moo tax ñàkk programme baaxut. Nga gis koo xam ne aada woon naa génn ngoon nii rek, waaye fi mu ne fenn la jëmut nii, ba bi muy sangu ginnaaw takkusaan sax xamagul fu mu jëm, dana sangu ba sol yéreem sax te fi mu ne xamagul jëmagul fenn fu mu jëm nii. Ah, dana gis koo xam ne dana sangu ba sol yéreem génn ci bunt kër bi, keneen kuy dox yittee boppam a fay romb rek mu ne ko ah doon fa waaye nañu faraan rek nangam nangam, nga xam moom jëmul fenn nii. Ñàkk jëm fenn nag baaxut. Saa boo xëyee ba ba jant sox war nga am programme ci sa bopp ci fooy dem ak looy def. Waaw, waaye nekk aw xob rek ku jóg yóbbu la lonkaale la dox ay soxlaam sànniwaat la, loolu amul njariñ. Kon nee na wam si na ngay dox li aj li xaajatin ngir aajo, boo jóg na la yitte yëkkati, boo génnee nee na bu puukariwu tax nga génn, moo tax ma ne doon ixtiyaal ci dul ak puukariwu. Fal ixtiyaalu puukariwu moom jaalibun aji ñoddee la ilan nakaala jëme ci métit baaxut. Laa tadxakanna dahra min xayri ajab wala tamilil mashi min xayri arab min xayri arab. Laa tadxakanna Mooy bul ree mukk ak dahra diirub jamono min xayri ajab ci lu dul kawtéef. Neen looy ree itam na ko jar. Wala tamshi bul dox itam, wala tamil bul jéng lil mashi jëm ci dox min xayri arab ci lu dul aajo. Na booy dox na la aajo yëkkati, te booy ree na doon lu ko jar, waaye bul nekk nit koo xam ne da ngay bari ree ba mu ëpp. Ree yu bari baaxul. Alquran nee na nañu ree tuuti rek te jéem a jooy lu bari, te ko xam noonu ngay def. Fal yadhakoo xalilan wal yabkoo kasiran. Kon laa tadhak bul ree, da ko defal noonu tawkit, laa tadhakan na bul ree ak dahra diirub jamono min xayri ajab ci lu dul kimtaan. Kimtaan mooy mën ngaa jàng alquran ba gis suñu borom di wax loo xam ne mu ngi koy dig jullit ñi lu am solo, wala yeneen yu nekk ay kawteef yu waare te xaw a am xorom nii rek nga xam nit ki mënu cee ñàkk ree. Waaye bari ree ba ëpp daal wax dëgg moom ci lu amul njariñ taamuñ ko. Léegi da nga gis nag koo xam ne ree yi mi ree moom tabiam la, man noonu la ko Yàlla bind nii, mënoo ko tàqaleeg ree yooyu noonu. Waaw, loolu nga xam noonu la ko Yàlla bind, mënoo ko tàqaleeg moom, loolu moom mën nañ su ci dara. Wala tamit bul jeng sax lil ma si jëm ci dox min xayri arab ci lu dul aajo itam, mooy foo jóg na la yitte yëkkati. Waaw, loolu tam lu mat a bàyyi xel la, mën nañoo taxaw foofu.